Ponk yi gën a fës ci niñ ko doxalee.
Absolument, Ndeye Khady, la violence a pris le dessus même sur l'offre programmatique. Parce que wax dëgg Yàlla, bi campagne bi di door, nit ñi dañu ubbi seen nopp di déglu, di xool leader yi lan la ñuy proposer askan wi. Mais malheureusement ay xastante, ay saagante, waxante wax yu ñaaw. Te loolu nag dama jàpp ni population yi ñoo ci war a jàngee, Ndeye Khady, ñoo war a jël seen responsabilité. Bu teyee nga gis majorité bi defante ak pouvoir bi, pouvoir bi defante ak opposition bi. Des fois nga gis majorité bi ñoom ci seen biir aussi ñuy ŋàññante. Parce que tey man mënuma comprendre, Ndeye Khady, nga xam ne nit ki sàcc la pendant plusieurs années, waxoo ko, nga bàyyi ba campagne électorale ñëw, nga bëgg a tilimal deram parce que tout simplement da nga bëgg a falu. Loolu yëpp askan wi ñoo ci war a jàngee. Mais vraiment li xew nii, c'est très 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 regrettable. Ma jël kaaw Mary Teuw Niane ca Saint-Louis di attaquer Mansour Faye guddi ak bëccëg ni sàcc la. Nga ñëw Parcelles tamit, nga gis fa Moussa Sy ak ni muy defanteeg Mamadou Wane, nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn parti. Nga dem tamit fële ca parti ca fi nga xamante ne nii fa la président Macky Sall dëgg, nga gis Matar Ba ak ñenn ñi nga xam ne aussi dañu am seen liste parallèle di ko defante. Donc loolu yëpp man dama jàpp ne askan wi ñoo war a ubbi seen bët di xool ñan la ñuy fal. Ndeye Khady, ñaata yoon la ñu fi wax ay mbirum suuf, ñu tudd ci ay maire, te pourtant maire yooyu nga tudd ci mbirum suuf dañ leen investiraat, ñu nekkaat ay candidat, war a toogaat encore nag pour ñaata année encore di def di mbugal askan wi. Waxuma ko, askan wi ñoo ko wax. Inondation yi ñu génn fan yi ñu passé, ñaata yoon lañ fi tàllal micro ay nit ñu ne amuñu maire, ndox maa ngi nii, amuñu ku ñu ko génneel, jeunes yi di jooy ñàkkum xëy ak lu ne mel. Donc tey encore une fois, élection locale yi, ñoom askan wi nga xam ne ñoo yor seen carte électeur, nañu xool bu baax a baax ngi leen di votel. Te tamit ñiy woote aussi tamit violence tamit, lañ leen fa seppi teg leen fële, parce que tamit kuy woote violence, wax dëgg Yàlla, ci contexte bi Sénégal jàmm la soxla, sous région bi yëngatu na, te wax dëgg Yàlla nag doo xeeb, boo xeebee xal sax mu lakk sa dàgga. Kon donc encore les hommes politiques nañu xam ne moomuñu nit ñi, moomuñu dëkk bi. Nañu joxante cër, nañu wegante. Élection yi dafay jàll ci jàmm ak salaam. Dimanche nañu voté, kii gagné gagné, mais dara xewagul, dëkk bi mel ni. Donc finalement, Ndeye Khady, Yàlla nañu Yàlla jàppale.
Yàlla nañu Yàlla jàppale. Campagne électorale bi moom ni ki tey lay jeex, ni ñu ko waxee ci njëlbeenu xibaar yi. Parti yeeg coalition de parti yeeg mouvement yeeg candidat indépendant yi nar a dakkal seen ko campagne. Mu nekk nag mbir moo xamante ni rek daal dina tax ñu samp ab jàngat wala ab laaj lanu la ñu mën a jàpp ci boobee campagne électorale. Dañ ci ànd ak Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Ab violence mooy li ñu bëri jàpp ci élection yi.
Presque affaire yi ay xeex da ci bëri, affaire yi yëpp bëri ci daal, te c'est pas normal.
Ak it doxalin yu ñaaw.
Di tibb xaalis di sànni, ay xele di daw di leen topp, ba ay oto di leen fiir, ñuy dégg ci ñàkk nañ ci seen bakkan. Loolu moom vraiment képp kuy Sénégalais wala ko mën a rafetlu.
Teg ci discours yu teguwul ci dëgg.
Nañ wax nit ñi dëgg, mais bilan, man bilan bu ma neexee ne ah dama jënd 100 oto, dama jënd 10 oto, mais boo faloo doo ko def. Xaw ma kan ne dama la gëm man.
Discours yi ñu bëri bàyyiwul xel.
Am na ñoo xam ne mën nañoo voter ci programme, am na ñoo xam ne dañuy voter ci maanaam dama bëgg nit ki rek wala cofeel, affaire yooyu.
Ñenn ñi bisu vote bi kese la ñuy xaar ngir def lu leen soxal.
Discours bi daal man dama jàpp na rek répétition la rek. Jàpp nañ nag nit ñi bàyyiwuñ ci xel, mais dama gëm ne bu ñu demee ba ci mbañ gàcce yi ci la ñuy xam ne nit ñi bàyyi nañ ci xel bu baax.
Votel kitani wan gannaaw ña ca des.
Ci lu jëm ci wàllu vote googu sax nag, ñu bëri ci kujje gi daal dinañu jàpp ni nguur gi dañoo daal di lal seen plan wu fraude ba noppi ñeel yooyee élection. Ba tax na nag ñoom nee nañu rek dinañu def seen kéem kattan ba lu nu mel du fi amee. Seeni xalaat la, dañ ci ànd ak Nanku Bakeeko.
Ginnaaw auditu fichier électoral bi ak joyanti technique yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci ay recommandation dialogue national bi, liste yu bëree bëri dañ leen a invalidé woon. Mu doonoon mbir mu jur coow bu rëy boo xam ne ay weeri weer acteur politique yi ku ci ne di ci àddu ndax waaw am déet war nañoo invalider liste yooyee bëggoon a dem ci élection locale yi ñu jàpp 23 ci weeru janvier bi ñu nekk. Ginnaaw coow loolu yëpp, candidat yi samp seen nënd ci élection locale yi, ku ci nekk wàcc ci terrain bi ngir daagaan baatu askan wi. Muy ñaari ay bés yoo xam ne ku ci ne dugg nga ci ruq bu ne ngir mën a yey askan wi ci ñu wooteel dimanche bi ñu jëm. Waaye campagne électorale boobee war a tëj àjjuma jile bu min wi jotee, fitna bu baree bari lañ ci nemmeeku. Lu mooy loolu, daanaka 2 fan moo dox suñu digganteeg bisu wote bi, ay baat tàmbalee jóg di ay kilifa yu bokk ci kujjee gi di àttu ne ñu ngi waajal càcc gu mag ci yële élection. Te bu ñu doyloo mandataire national bu coalition Yewwi Askan Wi, nguur gi saa si mi ngi waajal stratégie yoo xam ne ngir brouiller wootu électeurs yi ci Ndakaaru ak yenn gox-goxaan yi ci réew mi. Waaye ak lu mënti am, càcc ci élection yi dina jafe lool bu ñu xamee ne liste yi xëccoo ci élection locale yi lee ku ci ne di nga yónni ñi lay toogal ci mbooleem bureau de vote yi ngir may gët ak saytu lépp lu ñeel kaaraangay woote yi.
Ñu des ci wàllu élection yi ba léegi rek ak li nga xamante ni nag moo ñeel opération dem jëli carte électeur yi ci diwaanu Rufisque. Jàpp nañ ni 100 boo jël 60 ya daal dinañu jël seeni carte, ndaxte kat daal dinañuy gis tamit ni découpage administratif bu yees bi daal dina nag tax ba li ñu dippee 4C, zone yooyu ñu dippee 4C ak itam arrondissement bu Sangalkam dafa indi ay coppite. Carte électeur yi nag yi nga xamante ni ñoo nekk ci zone yu mel ni Ñàkku Rab, Kër Ndiaye Lo, Kunun ak Kër Daouda Sarr ak yeneen ni bërëb, ñoom itam seen i mbir dafay daal di changer, ba tax na taxawal nañ ay commission yoo xamante ni dinañu gën a jàppandil joxe yooyee carte électeur. Dañ ci ànd, dinañ ci toppaat kii di Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ñu dem nag ci commune bu Saly foofee ca Mbour, jëlu carte électeur itam 100 boo jël 50, 75 ya daal dinañu ko ca jël. Jigéen ñi nag nañu gën a jàpp ne ñoo gën a jël seeni carte électeur. Dañ ci ànd ak kii di Alioune Badara Sonko.
Ci commune bu Saly, retrait carte électeur yi ñoo ngi koy amal ci anam bu mucc ayib. Bés ni ki tey ñi war a voté retiré nañ lu toll ci 75,95 % ci ay carte d'électeur, buñ sukkandikoo ci président bu yor commission électorale ci commune bu Saly.
Fi ñu ci toll daal, carte d'identité yu bëree bëri dem na nag, parce que on avait 2403 cartes, mais là, au moment où vous venez, il nous reste que 578. Donc présentement tam on a fait un retrait de 56 cartes. Donc vraiment, dans l'ensemble, ça va. Donc pourcentage bi, c'est 75,95 %. Donc on espère que daal d'ici les 2 jours nii ñu mën a atteindre 80 wala 85 % yi.
Naka noonu monsieur Fall toftal ci ne jigéen ñi ñoo gën a ràññeeku ci bile retrait carte d'électeur.
Waaw, jigéen ñi daal, on a vu que ñoom dañuy ñëw et puis dañuy ñëw en masse. Waaw, souvent, comme vous le voyez nii, presque ñoom toujours vers 17 heures, léeg-léeg ay 10 à 15 personnes dañuy ñëw tous les jours nag.
En tout cas, ak li ci mënta am mooy 48 heures rek des ngir ñu amal li nga xamante ne mooy scrutin élection locale ak départementale. Président commission bi moom la muy sàkku mooy askan wi nañu dem retirer seen carte d'électeur ngir mën a accomplir seen devoir citoyen.
Mu nga kon alaaji, lu jëm ci wàllu élection yi, donte ni jëwriñ gi ñu dénk wàllu biir réew mi nee na lépp leer na, waaye ba léegi ñii di waa kujje gi ñoom jàpp nañ ni am na ay luy ñuul ci biir sow élection yi.
Mais lépp leer na, bu ñu ko waxee dafay xaw a tey xel. Démb manqué kas fi ne pas voter ci la bokk. Jot boo xamante ni muy distribution boo xamante ni bi leerul. Kii doon voté fii te xamul élection yi fan lay voté. Moo tax sax maa ngi saluer taxawaayu préfet bu Tëngéej, monsieur Kane. Parce que au moins def na benn communication bu leer boo xam ne yow électeur bi boo ko dégloo dina la doy comme guide, nga xam yow fii ma dëkkoon, kon fii laa war a voté. Mais néew na ay préfet yi def comme taxawaay boobu nga xam ne moom taxawee na ko, te loolu doon lu ci am solo. Gis nga préfet yi seen rôle def ci am solo. Te loolu donc dafay wane ni bu ñu demee bay dab dabaatal war leen a jox ay information, ndax ñàkk xam fi ngay voté ay manquement la yu am ci fichier bi. Bu ñu demee itam bay wax ay 50 et quelques pour cent ñoo xam jël nañu seen ay carte, nga xam ne am na défaillance. Lan moo tax nit ñi jëlewuñu seen ay carte te ñu demoon bindu ji? Dañoo xamul fu ñu koy jële ji. Am na itam beneen bu ci am, da ngay maag yow dañuy bokk benn kër, ma ñëw di jël sama carte, gisaale sa bos. Ñëw annoncé la ko, moment bi ngay demaat doo fekk sa bos. Déplacement wu carte yooyu la moo ko sabab.
Doy na waar.
Am na itam ci suba benn localité boo xam ne nee nañu 669 cartes moo disparaître. Moo réer. Ma ni loolu mënut a nekk ci Sénégal, parce que loolu c'est scandaleux. 669 cartes yoo xam ba léegi xamuñu fu mu jaar te mënut a feeñ. Loolu bu amee ci ay élections, nguur gi waroon na jël ay responsabilités balaa nëgën si doon jot, waroon nañ ci wax nit ñi du leer nañ. Malheureusement donc dambale yooyu boo ko dajalee da ngay gis déjà ay couac yoo xam ne mu ngi am, mais comme ñi ko war a dénoncer wuñu ko, muy ñiy bokk ci élection yi te nekk ay politiciens, ñun jottali leen xibaar bi la ñu mën. En tout cas bu mu nekk benn prétexte ci ñu indi fitna ci élection yi, parce que ñoo ko validé, ñoo ko nangu et ça passe. Dimanche la élection yi.
Dimanche la élection yi incha allah. Ndeye Dime Ndaw, mu mel ni ba léegi kon coowal ndax élection yi mën naa nekk ak mënta nekk ba léegi.